Bismillah, dalee na jàmm. Li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu door ko ak Vox Populi. Ginnaaw nag bi ñu doon ne benn tuppee seen bopp Manko Taxawu Sénégal, ñoom tey ji nañ amal manifestation bu njëkk. Tax ñi féeteek Khalifa Sall, Karim Wade ak Idrissa Seck daal di fësal ne ñoom dinañu fa teew. Wàllum Abdou Mbaye ak soxnaam mujjee naa gagné procès ba ginnaaw démb tribunal àdduna ci ñu ko doon toppee nag wàllum njuuj njaaj rek ci ay këyit ak escroquerie. Image yu ñu jàpp ne dafa dëppawul ak yoon, ñu mën koo jàppee sax image pornographique la. Nadège ak xaritam nag, bu ñu toppee li procureur bi wax, nañ leen tëj 2 atu kaso yoo xam ne 6 weer lañu ciy tëdd. Libération ay révélation la def ci ki ñu njort ne terroriste la ñu jàpp ko foofu ci Richard Toll. Moom nag journal bi mu ngi xamal ne bi 3 heures du matin la ñu ko jàpp foofu ca wetu hôpital ba. Mbirum Total, ceebum plastique bi, élection ak rapatriement yu sénégalais yi, gouvernement bi daal na ci andi démb nag ay leeral. L'Observateur, nataalu papay ki ñu jàppoon ne dañu tëdd ci kawam ba pare daal di koy sànni foofu, muy ab xale bu amoon 9 weer foofu ca Thiès. Moom nag policiers yi daal ñu koy déglu, muy jooy laata ci ay kàddoom. Journal mi ngi fësal li mu wax, nee na ki def lii nii xam na ko, amul it ay moyen bu jàppale doomam, amul sax loo xam ne jëndee na ko ordonnance, te bëggoon na lool ñu jàppale ko mu def test ADN. Yaayu xale bi nag, journal bi ñuy xamal ne dafa tàggu sagoom ba pare nangootu sax nag daal di lekk. L'As Quotidien, contrat ci diggante Sénégal, Timis, BP ak Total. Journal bi jàpp na ne dossier boo xam ne bëri na lool ay lëndëm lëndëm. Enquête nag ñëw ci wàllum Fesman bi, député yi féetee ci majorité bi ñoom dañoo bëgg ñu andi leen ay leeral ci li nga xam ne nag jot nañ ko dépensé. Mbagnick Ndiaye miy jëwriñ ji ñu dékk cosaan ak aada, moom nee na IGE mi ngi def liggéey ngir rek xool ni mbir mi demee, waaye bu dossier bi paree nañ ko jébbal ki nga xam ne mooy président de la République. Wàllum tàggat yaram, Aliou Cissé di tàggat gaynde yi tey jii ci àjjuma ji dina fësal rek listu gaynde yi nar a jongante ak Guinée équatoriale. Ñu jeexalee ko ak lu doy waar lu am foofu ca Koutal. Moom nag da doon séq rek cousinam boo xam ne mineur la, daal di nag ëmbal seexam boo xam ne mi ngi am 13 at. Mu nekkoon di gën a fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje suba incha Allah.